Jërëjëf mbokku internet nga xam yéen ñi bàyyi xel saa su ñu am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Waaye balaa boobu ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal way dawlu Yàlla yërënte xaarle àjjana. Ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yëpp Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbali ba dellusiwaat si biir, ndax njumte du wees te desee nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñaan dellu si biir. Waaye ñu ngi nuyu diaspora bi yëpp yëpp yëpp, di ñaan suñu borom dimbali leen bañ agsiwaat fi nga xamante mooy réew mi, ndax tukki neex na loolu waaye ñibbi si ko. Mbokk yi, maa ngi taxaw ki nga xam ne mooy Alliance Baldé. Yaakaar naa ne kenn dootu ko lam-laamee ci làmb. Mu def ñu jox mu nuyoo rek ñu daal lu wéy li nga xam ne mooy Alliance. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Babacar. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm sax dax, di ñaanal ñu tëdd si alal hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw Yàlla génne leen, rawatina suma frère Mbaalo tuuti ak Bukar Saw ak képp ku fa nekk, Yàlla na suñu borom génne la te bañ la faa delloo.
Yaakaar naa ni combat yi taxaw bari na, ñu doon dégg sa biir sa combat yaak ay xale yu bëri jékki-jékki dégg combat yi ay jafe-jafe ñu bëri am na am lu am, yaakaar naa am nga si loo si war a mën a leeral sax sa digganteeg yaak combat yooyu ñuy wax.
Benn combat taxu si, ndax am na promoteur yoo xam ne amuñu expérience si làmb. Tey mënoo jox mbër xaalis régulariser ko combat bi, chaque jour nga topp di woo bu ñaaw, di woo promoteur naan diw daa lekk sama xaalis, daa lekk sama xaalis. Ñun yoreeluñu kenn xaalis, topp ñu kenn, kenn duñu topp. Amuñu combat, ñu si jàmm, ñu ngi entraîné, ñu ngi xaar combat.
Kon daal amoo combat. Doon fi dox tamit sa digganteeg Papa Bari Bari.
Loolu du combat. Gars yi ñu ngi may woo boobu ba léegi di ma sonal, mais du combat, tax defagul si làmb dara. Saa yu defee dara rek mën nañ bëri ak moom, waaw.
Moment yi ñu toll kon ci sa potentiel adversaire ñan la?
Ñëpp ku ma làmb boole rek ma bëri ak yow. Sauf bu Siteu, waaw.
Lu waral nga ni sa Bou Siteu?
Waaw, làmb boole wuñ quoi, du question dara nag, làmb moo ñu boolewul quoi. Dafa am loo xam ne dañ ko bokkee man ak moom.
Dafa am leen affinité bu am seen diggante yi ñaar.
Non, amul affinité, daa am lu ñu xam ne dañ ko bokkee, muy kilifa, nekk suma papa, nekk suma xarit, nekk suma mag, di ma jàppale si dooleem, te kooku dama koy déglu si lépp quoi.
Moo tax doo leen bëri yéen ñaar.
Waaw.
Yaakaar naa ne Pikine fu mu toll nii jub bis ba am solo 5 novembre, Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Yaakaar naa Pikine moom ñu bëri na leen 200% bi amul dugul.
Man de yàgg naa wax gëwuma ko man. Moom xam nga nit nu ma sexal la, man amul lu ma ragal a wax, suñu borom moo ma bindee noonu. Yàgg naa leen wax 200% bi amul. Booy bëri di si dem bëgg gisal ak caméra yi jëleen ak diw laay àndal di entraînement ak sinam ak Boy Niang wala Ama Baldé moo leen yóbbu, parce que gëmuñu seen bopp. Mais dëgguwul, barki sëñ Fallou, yàgg naa kaa wax te damay dëkk si di ko wax. Amul lu ma siy dellu ginnaaw, musul dëggu.
Mais dañuy faral di gis ni ñi nga xam ne ñenn ñi ay Pikine jekki naan ñenn ñi bëgg ñii bëgguñu ñii daan, ñii bëgguñu ñii daan. Xam nga ñenn ñi di wax loo naan ay Pikine benn camp bi ñii fi lañ far, ñii fii lañ far, dëgg la. Mais même bu fekkee tamit 200% dugg ba daan nañ leen gis ñuy entraîné.
Waaw, daan nañ leen gis ñuy entraîné, mais gis nga àdduna lépp loo xam ne nekkul sa xol bu ko def. Maanaam gis nga koo gis am na ku nekk ci xolam, am na ñu nekk ci xolu kee, am na ku nekk ci xol, am na ñu nekk ci xol kii, mais gis nga ñëpp mënuñoo bokk bëggandoo, ñëpp mënul nekk. Am na ñoo xam ne dañoo far te dañ koy wane ne dañoo far, mais am na ñoo xam ne dañoo faux, kenn xamul fuñ far. Loolu moo bëri Pikine, mais li mu la mun a xam, mbëri fi nekk yëpp ay jàmbaar lañ.
Mais le 5 novembre Ama Baldé Modou Lo.
Ñu ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad Yàlla na Ama am ndam bu sedd guy bu rëy ci barke Seydina. Ñun loolu lañ bëgg, loolu la ñuy ñaan. Boy Niang am ndam, Ama am ndam, Eumeu Sène am ndam ak képp kuy bëre Pikine.
Mais taxawaay bi nga gis nga xam ne Pikine taxawee na ko ci bis bi le 5 novembre, Ama Baldé gëj ci làmb. War a ñëw ci làmb le novembre fii ci arène nationale, arène nationale mu fi bëre mu toog ay ati bëri wa war a ñëw ba jàmmaarloog Modou Lo. Boo amoon loo koy wax wala loo koy mus comme
Yàlla na combat bi am. Su combat bi amee ñu ngi ñaanal Ama mu am ndam, di ko wax ne mbër lay bëreel, jàmbaar lay bëreel, champion lay bëreel. Yaa ko mun, bu la ko kenn wax, mbër la comme yow, yow la ñuy ñaanal nga am ndam. Mais jàppal ne mbër ngay bëreel, champion ngay bëreel, roi ngay bëreel, jox ko cër bu ngeen duggee ci géew bi, Yàlla na la suñu borom may ndam.
Yàlla may ko ndam. Pikine nag loo leen wax ñu war a ñëwee sax war a dalal Modou Lo.
Waaw, Pikine moom ku xool Pikine ni mu def, foo dugg drapeau yi, banderole yi, affiche yi, nga xam Pikine pare nañ. Parce que ñu ngi doog am combat bu mel nii. Am nañ combat bu ne, mais bu mel nii ñu ngi koy doog am.
Modou Lo ngeen war a recevoir Modou Lo arène nationale, supporter loo leen di wax?
Di wax nañ ànd ak yar ak teggin, nañ bàyyi Modou Lo mu dal dugg ci jàmm, bëre ci jàmm, ñu daan ko ci jàmm, mu ñibbi ci jàmm, parce que loolu rek moom solo. Parce que stade bi suñu stade la, bu ñu ko yàqee suñ bopp lañ ko yàqal. Te ñun Pikine lañ dëkk, nañu fair play, xam ne làmb la, dara ndam bi génn réew mi, Sénégal la yem.
Maa ngi lay jaajëf.